Xam nga ñun li ñu jàngal mooy sa yaay su dee nga ñaanal ko. Yow yaa ngi may waxi dund. Xam nga lii mooy sa problème. Yow toujours bu suñ lislaam jaaree nii, yow Cheikh Mbacke, dama seetlu ne da ngay jaar nii. Yow Cheikh Mbacke, dama seetlu ne da ngay jaar nii.
Waaw, xam nga problème bi mooy
Bu ñu fi
loolu nga xam noonu léegi wax ne suñ islam, waaw ba.
Nag bàyyi ñu si suñ bu ñu indi leneen. Ñun l'islam bi leen xam et c'est bon, l'islam bi baax na de.
Non, mais islam bi, loolu nga wax islam boobu dafa am benn problème bu ci am.
Mooy lan?
Problème bi ci am mooy nit ki day dem ba jàpp ne mën naa dundee nu mu ko soobee, su fi bàyyi ko nit ñi ñaanal ko ay kontam, su fa dara nekkutoon, su ko defee ñaan googu def ca dara.
Loo ñu bëgg a xañee loolu, bàyyi ñu ñu gëm loolu rek.
Non, man xañuma leen. Non, xam nga nit mën nga koo bàyyi mu gëm la mu gëm, waaye ndax gëm na lu gëmu? Xam nga su fekkee Yàlla dafa wax A, nit ñëw jàngale Z, yow xamoo lu dul Z, nga sax ci Z ba toll ni nga toll, ñu ñëw na la ah Yàlla de A la wax, nga ne déet, bàyyi ñu suñ Z bi. Loolu jafe-jafe la.
Léegi nga ne waajur bu doom di dund muy dund.
Xam nga maam yërmande. Yërmande gay tax nit mën a mucc mooy Yàlla gindi la fii. Yàlla moo wax ci suratu Shura: walaw shaa Allahu la jaalahum ummatan waxidatan walakin yudxilu man yashaau fi rahmatihi wa zalimuuna ma lahum min waliyin wala nasir. Su sooboon Yàlla seen borom mu def leen ngeen benn xeet, waaye mooy dugal ci yërmandeem ku ko soob. Mun a tooñkat yi nag ñoom duñu am làquwaay, duñu waxuma la ak ndimbal. Mu dem ba fële leeral ne walaw shaa Allahu la jaalakum ci suratu Naxli: walaw shaa Allahu la jaalakum ummatan waxidatan walakin yudillu man yashaau wa yahdi man yashaa. Wax ne Yàlla ki mu yërëm mooy ki mu gindi. Moom loolu lay jàngaleel boppam, ki mu gindi mooy ki mu yërëm. Léegi nag waajur wi nag, doom ji moom su koy ñaanal loola, moom soo demee ci Alquran nga commencé ci suratu Isra, mi surat 17 aya 23, di nga fekk Yàlla di wax ci aaya yooyu ca topp naan: waxul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saghira. Wax ne yow borom bi, yërëm leen ñoom ñaar comme ni ñu ma yaree woon ci ndaw. Yërëm leen ñoom ñaar comme ni ñu ma yaree woon.
Comme niñ ma yërëmee woon wala niñ ma yaree?
Ah, gis na nag loolu lañ daan gëmloo nit ñi nag, comme ni ñu ma yërëmee woon, te fekk maa ta Alxuraan waxul loolu. Kama rabbayaani la Alxuraan wax.
Rabbayaani du firiwul yërmande.
Déedéet.
Waa léegi kon boo yaroon sa doom ci tëggum sabar ak fecc ak dóor ak fen ak nettali nag?
Yërmande gi noonu rek lay mel.
Eh, Cheikh Mbacke, sa aaya bi baaxut, bi moom arrangé wu.
Alxuraan la de, waxuma ko.
Ah non, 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 bi moom, ah bi moom.
Gis nga lii bi ma ci waxee 2017, ay nit dañ na ma déet, ñun lii bokkut ak lu ñu daan wax de. May leen loolu la aaya ba wax, dem leen xool ko.
Maanaam doom bu nekk daf naan Yàlla yërëmal suma ndey ak suma baay nañu ma yaree woon.
Waaw kay. Bi ma nekkee ndaw.
Ah, aay bi baaxut, bii moom jëluñ ko moom, bii moom Cheikh Mbacke moom, bii moom ça va pas pour ñun moom. Bii moom duñ la nëbb moom. Loo fi wax nangu ne, mais bii arrangé wuñu. Léegi man su ma yoroon suma doom ci mbaraan, demal góor daf lay jëriñ na, ah non, non, bii baaxut.
Noonu lay mel nag.
Non, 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 bàyyil ñu jël ko yërëmal suma waajur yi comme ni ñu ma yërëmee woon, moo ñu arrangé, mais bii arrangé wuñu, bii moom.
Yàlla nag gis nga mooy li may wax à chaque fois.
Kama rabbayaani saxiira.
Loolu la wax, kama rabbayaani saxiira.
Yàlla yërëmal suma waajur yi comme ni ñu ma yaree.
Yaree bi ma nekkee ndaw.
Man de soo doom ji fecc laa ko jàngale.
Non, yow sa doom ji cat moo tax nga bañ mu tari, loolu nga wax. Yow kay macha Allah yaa ngi ci yoon bi.
Bàyyil waxtaani suuf nga indi ko ci kaw.
Yow fii nga ko waxee direct nga ko waxee, waxuma ko de, du waxtaanu suuf, fii nga ko waxee ci live bi.
Wàll naa la suma jikko ji, àndandoor baaxut.
Fii nga ko waxee de fii. Maanaam Cheikh Ahmed, mooy li may wax, xam nga Yàlla, damay wax ne njàngaleem logique la.
Nit lay responsabiliser. Maanaam nit ki yow soo jàppee ne mën ngaa dund nu mu la neexee, soo fi bàyyi ko nit ñi ñëw ñaanal la, mu mel ni sa compte dara newu ca woon, loolu mooy feesal sab compte, loolu njuumte la.
Xam nga, man ci tarixa tijaan laa nekk, lii suñ téere la. Téere bi mu ngi tudd Ubbi Texe, Miftaahu Saada. Boo ko ubbee rek texe nga yow, suñ téere bii. Léegi man, xam nga suñuy julli dañuy lixaam. Tarixa tijaan booy wirde da ngay lixaam. Man ñaan gi dama ko yàgg ñaan. Ah, rus naa la, dama foogoon ne ñeneen ñi la ma altu leen, waaye yow rus naa la, maa ngi live, yow xaaral ma bàyyi mu set. Ñaan gi, ci biir ñaan gi dama naan: Rabbi igfir lii wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Pour man nag damay ñaanal suma yaay ak suma papa ñu am yërmande, Yàlla am ci ñoom yërmande comme ni ñu ma yërëmee woon. Waaye ñaan gi arrangé wut ma.
Ah, yaa ngi koy soog a bàyyi xel kon.
Dama ko mës a xam. Man pour man dafay firi rek Yàlla yërëmal suma yaay comme ni ma yërëmee, fa la suma xam-xam toll di.
Non, yow musoo bàyyi xel ne kama rabbayaani lay wax.
Waaw, kama rabbayaani saxiiran, waaye bul fàtte ne.
Non, firi bi quoi, xam nga dafa am lu ñuy jiital ci nopp yi ba pare.
Waaw, bul fàtte ne ñun dañ lay wax wax ba pare yóbbu la ci aaya bi, boo demee lañ la wax ngay xoolaale aaya bi, loolu moo fi am bi.
Macha Allah, dëgg la.
Waaw, léegi nag man lii dama doon ñaan foog ne suma yaay ba tëdd àllaxira maa ngi koy ñaanal yërmande. Ah non, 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 foog ma dem ci Yàlla yërëmal suma yaay ak suma baay comme ni ñu ma yërëmee woon. Rabbi ighfir li wali walidayya warhamhuma kama rahmati. Ah non, arab bi foog ma seeti luxa balaaxa moo tax biñ ma ne jàngal ma bañ, rëccu naa ko tey. Man de dama foogoon ne mooy yërëmal suma yaay comme ni ma yërëmee.
Maanaam Yàlla dafa xereñ. Mooy li may wax à chaque fois, dama ne leen Yàlla responsabilité lay jàng.
Yow yaa déggul arab nag, ñaan gi foog naa ne sa baax na, yow yaa, man daal du ma la fi gëm, du ma la topp, yaa déggul arab.
Non, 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 kii di wax yaani kama rahima, kii li muy wax taxawul. Kama rabbayaani yaani kama rahima, loolu li muy wax taxawul de. Kii li muy wax, kii waxu bi dara lu taxaw de. Alxuraan c'est très clair, Yàlla lu clair la wax. Irhamhuma kama rabbayaani saxiira. Yàlla responsabilité lay séddale. Nit ñi dañoo foog ne Yàlla noflaay lay séddale, mooy dundee nu la neexee, dundee num la neexee ba pare jëriñu. Yàlla njàngaleem du loolu de. Cheikh Ahmed, keroog dama la fi jox benn misaal. Misaal mi moo doon dafa mel ni nit benn entreprise jël la yóbbu la mission. Bi nga yóbboo mission, ñu jox la ordre de mission. Ordre de mission mooy téere bi. Li nga war a def ak li nga warta def yépp wax nañ la ko ci ordre de mission bi. Jumtuwaay yiñ la war a jox, jox nañ la jumtuwaay. Léegi li ci des mooy na nga war a liggéeyee nga liggéeyee ko. Léegi soo ko liggéeyeewul ba bàyyi koo fi, ay nit ñëw ne dañ lay ñaanal ngir nga mën a mucc. Te fekk na yow biñ la audité dañoo gis ne lañ la santoon ci liggéey ba defee woo ko na mu ware. Ñu ne déedéet, kii nañ ko ñaanal ngir mu mën a mucc.
Pardon am na, pardon am na.
Waaw, mais pardon balaa am, dañuy condamné ba pare, dañuy condamné ba pare.
Non, mën neen la bañ a condamné sax.
Ah si, non, dans les normes.
Waaw, bu ñu la condamné ba pare ñu pardonné la, mën na nekk. Ñaan gi nag mooy tax ñu
Non, loolu waa xaaral rek, loolu comme ni ñuy wax grâce, xam nga loolu fii la.
Exemple fii la rek, ordre de mission bi tam fii nga ma ko joxe exemple rek, exemple tam mooy pardon day am. Pardon président.
Waaw, bàyyil ma ñëw. Léegi nag fii lan mooy différence bi? Ki nga xam ne moom moo la jël di la liggéeyloo, jox la ordre de mission, jox la moyen yi ngay liggéeyee. Moom moo wax léegi ku ñu jugé ba pare naka la ñuy defee ak yow. Moom tudd foofu, moom tuddul foofu pardon, moom indiwu fa pardon, moom wax na la.
Wax na feneen pardon.
Non, déet, bu dugg ci loolu ba ok, bàyyi ma ñëw.
Si si, wax na feneen pardon, bu ko waxut fii wax ko fële. Ah, pourquoi nga bëgg a concentré ci benn?
Pardon kay fii nga koy defee, xam nga yaa ngi liggéey.
Foog nga bàyyi ñu yërmande Yàlla bi ñu yaakaar.
Waaw, non, fa laa nekk léegi, bàyyil ma ñëw. Xam nga par exemple nit ki yaa ngi liggéey, ñu ne ah, yow mii de sa liggéey bi am na ci loo xam ne ni nga koy doxalee di noonu.
Ngeen bëggee bokk ci waxtaan bi, da ngeen di woote 78 471 57 01, parce que suma admin bële moom, yow soo paree dugal ma ci admin, man dama soxla admin ngir Yàlla yonent bi.
Non, mën na dugg de.
Dama ko soxla. Non, waxuma ci live, man yow moom dama soxla admin.
D'accord, amul problème, dinañ déggante.
Da ngeen may woo.
Waaw. Xam nga léegi par exemple, xam nga bii nit ki pardon bi naka lay demee? Mooy yow yaa ngi liggéey. Bi ngay liggéey, sa liggéey matagul, ñu rappeler la à l'ordre. Bi ñu rappeler à l'ordre, nga defaraat sa taxawaay ngir gën a mën a continuer. Waaye su fekkee ne rappelé nañ la à l'ordre, delluwoo, ñu rappelé la, delluwoo ba dee ca. Foofu kay amul ñëw di am lu ñuy wax foofu kay moom, wax dëgg Yàlla, àtte ba rek. Pardon moom bi ngay dund la mën a nekk, mooy tuub gi nga mën a tuub dellu ginnaaw ca la nga newoon, te loolu buntu bu la Yàlla ubbil la.
D'accord.
Mais foofu moom loolu la fa Yàlla wax. Mais ñu ngi nekkoon ci yar, moo tax maa doon wax loolu, mu nekk buntu bu ama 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 am solo. Yar moom, wax dëgg Yàlla, soo ko bàyyee xel, mooy li may wax rek, mooy waajal sa njaboot ci li nga xam ne moo nekk ci kanam. Am na nag mbir moo xam ne doon naa ko wax ay jamono, ay at ci ginnaaw, loo xam ne tamit damay gis ne jafe-jafe la ci suñum réew. Mooy souvent li nga xam ne moom la ñuy wax doomu jiitle. Yaa ngi gis bu baax, wala koo xam ne dañ la ko indil ngir nga yar ko. Damay wax na ñun suñu réew yi loolu bokk na ci li ñu gën a tële, ndax gis-gis biñ ciy am.
Ci doomu jiitle.
Waaw, moo xam ni doomu jiitle, moo xam kuñ la jox, moo xam sa doomu mag wala sa doomu rakk, ñu jox la ko pour nga yar.
Yow miy laajte Cheikh Mbacke foo dëkk ci Dakar, du la ko wax. Loo amee soxla ci fu mu dëkk ci Dakar?
Macha Allah.
Du la ko tontu de. Maa ngi gis sa commentaire yow, mais du la tontu parce que amuloo benn soxla ci fu mu dëkk. Continue.
Ok, xam nga dama doon wax ne nit ñi faaw ñu comprendre ne li ñuy wax sababu zahir, ñoom ni ñu koy waxee ci tasawuf, di wax sababu zahir rek, sababu baatin. Sababu zahir ci misaal, yow am nga soxna, soxna si maanaam indiwaale doomam joo xam ne da koo amoon lu jiitu ci sëy bi mu nekkoon. Wala léegi yow sa rakk am na doom, bàyyi ko fi, maanaam sa doom.
Allo, salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Lan mooy sa participation?
Ah, macha Allah, ñu ngi rafetlu jotaay bi, di ñaanal Cheikh Mbacke Sakho Yàlla guddal fanam, macha Allah.
Amiin, loolu moom soxla naa ko.
Côté, macha Allah, côté bi ma ko bëggoon laajte mooy dama dégg ci alxuraan ñu ne dafa am aay yoo xam dañ koy jàng di barkeelu, mais àtte ba jëfandikoo duñ ko daal maanaam. Waaw, dañ koo man suuxal, dañ koo man suuxal, dañ koy jàng barkeelu mais jëfandikoo duñ ko. Léegi dama ko doon laaj ba xam loolu alxuraan dëggal na ko wala déet.
Mu ngi lay dégg.
Macha Allah, macha Allah, ñu ngi rafetlu jotaay bi.
Cheikh Mbacke loolu la laajte, taxawal.
D'accord, léegi ma ñëw tontu ci direct.
Waaw.
Waaw kay, non, loolu saxul ci alxuraan. Maanaam àtte boo xam ne dafa ñëw ci alxuraan ci benn aaya, ñu ne dafa am aaya yoo xam ne dañ koo man suuxal. Dafa am aaya boo xam ne moo ñëw man suuxal ko. Yaakaar naa keroog bi ñuy waxtaan, yaa ngi dégg ci li ma doon wax ci jigéen su fekkee ne boroom këram dafa wàcc liggéey, balaa muy wàcc liggéey mu defal ko ab testament boo xam ne day jëm at boobu. Ñoom dañuy ñëw ne la aaya boobu dañ koo man suuxal. Ban aaya moo ko man suuxal? Ñu ne aaya bi nga xam ne mooy jàng durée bi nga xam ne ci dañ war a tënk, muy 4 weer ak 10 fan. Loolu nekkul loo xam ne lu sax la ci alxuraan. Affaire li ñuy wax naasix ak mansuux dafa am ni ko waa ahlu sunna di jàngalee, te damay wax ne li ko waral la ñuy wax, lu tax ñu war koo mën a wax, mooy dañoo tàmbaleewul wax ja ca fa mu commencé. Dafa am benn aaya bu nekk ci Suratu Baqara bii wax naan maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha alam taalam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Fekk na wax boobu dafa am benn wax bu ko jiitu, dafa am wax bu ko jiitu. Wax boobu nag lañ dul bàyyi xel, te wax boobu mooy tax maana aaya bi wax maa nansax mu mën a leer ci yow. Alquran dafa wax ne maa yawaddu alladina kafaru min ahli alkitab wala almushrikin an yunazzala alaykum min xayrin min rabbikum wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Mu doog a ñëw ne maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Fekk Yàlla day wax ne maa yawaddu alladina kafaru min ahlil kitab wala al mushrikin, ngéeju wut ñi nga xam ne dañoo weddi, mooy du bëgg ñi nga xam ne dañoo weddi ak bokkaalekat yi. Ah, ko coupé wul.
Non, daf doon déglu pour su amee lu muy rebondir.
Ah, d'accord.
Parce que moom dafa yàgg ci kër gi, ci modérateur yi la bokk, ku bëgg xam-xam la, xale la, Joal la dëkk.
Ah, macha Allah.
Pour su fekkee la nga koy tontu moom bëgg na cee waxaat.
D'accord.
Day laajte pour jàng, moom jàng.
D'accord, non, maa ngi ci ñëw, waaw.
Maa ko muté pour biir wi bañ a dem pour enregistrement.
D'accord. Mu wax ne ngéejuwut ñi nga xam ne dañoo weddi ci ñoñ téere bi, waxuma la ak bokkaalekat yi, ñuy wàccee ci yéen yiiw gu bàyyikoo ci seen borom. Te mu ne Yàlla moom mooy jagleel ci yërmandeem ku ko soob, te Yàlla mooy borom ngëneel lu màgg. Léegi nag mu ñëw teg ci ne maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Duñu nasaxal benn aaya wala ñu fàtteloo ko lu dul ne danañu indi bu ko gën wala bu mel noonu. Ñoom nag ñu jël naasix ak mansuux dugal ko ci biir Alxuraan, alors que naasix ak mansuux day ñëw ci rapport ak téere ya jiitu, li mu wax na maa yawaddu alladina kafaru min ahlil kitab. Moo tax soo demee ci suratu Maida, li muy wax naan, li wax naan yaa ahlal kitaabi xadd jaakum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tuxfuuna min alkitaabi wa yaafu an kathirin. Muy wax naan ay yéen ñooñ téere bi, mooy li ñuy wax les gens du livre, suñu ndaw dikkal na leen di feeñal lu bari ci li ngeen doon nëbb ci téere bi ba noppi jàll ci leneen. Léegi nag loolu nga xam ne moom la Yàlla wàccee woon ca la jiitu, da ngay ñëw ci Alxuraan, Yàlla am lum ci nasaxal. Comme soo ñëwee par exemple ci koor, am loo xam ne Yàlla da ko daan tere ci guddi koor, lu mel ni sëy ak sa soxna. Soo ñëwee ci Alxuraan, Alxuraan ci la Yàlla nasaxalee loolu. Bi muy wax naan fal aana baashiruhunna, bi wax naan alima Allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum, mu ne fal aana baashiruhunna. Loolu ca la jiitu la woon. Alxuraan dafa ñëw folli ko.
La jiitu woon noonu, la jiitu woon noonu ci Alquran la ñëwoon wala ñëwutoon ci Alquran?
Maanaam ci téere yi jiitu la ñëwoon, parce que Alquran, maanaam parce que islam benn continuité.
Balaa Alquran di ko bañ te Yàlla digaloon ñu koor, ku ooraan du daan laal jabaram.
Déet, guddi gi.
Léegi kon jullit yi oor neen te duñ daan laal seen jabar.
Noonu la demee, parce que islam benn yoon la. Yàlla moo daan wàccee ay téereem di ci jàngale. Téere bu ñëw day ñëw di dëggal la ko jiitu. Téere bu ñëw day dëggal li ko jiitu. Léegi nag Alxuraan bi mu ñëwee dafa dëggal téere yi ko jiitu, am loo xam ne Yàlla da koo folli ca la jiitu ci Alxuraan.
Kon ça veut dire que am na lu ñuy jëfee ci Alquran, nekkut ci Alquran, ca téere yi ko jiitu la nekkoon, waaye Alquran lam ci weddi la ñuy bàyyi.
Maanaam Alxuraan am na lu ñuy jëfe ndax day ñëw di yeesal ndigal. Alxuraan am na loo xam ne da koy folli ci téere ya jiitu la nekkoon. Comme par exemple ci wàllu noonu ma ko waxee ci koor, da ngay gis ne Yàlla ñëw wax ne alimallahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum. Yàlla xam na ne yéen daan ngeen wor seen bopp. Fa taaba alaykum wa afa ankum. Léegi nag problème fan la nekk? Fan la leen Yàlla digalee woon ne Bu leen sëy ak seeni soxna ci guddi koor.
Waaw, fan la leen ko Yàlla digale?
Loolu Yàlla mu ngi ko diglee woon ca téere ya jiitu.
Moom lay wax nag. Léegi nag li ma ñor man ci wax ji mooy, kon ñun suñ lislaam bi am na lu ñuy jëfee nekkul ci Alquran, ci téere yi jiitu la nekkoon te ñu ngi koy jëfee.
Déedéet, comme ban?
Mu ngi mel ni jamono boobu ñu daan bañ a laalante weeru koor, suñ bañ a laalante bi nekkul ci Alquran te ñu ngi ko
Non, non, non. Xam nga Yàlla suy ñëw di wax, bàyyil xel, Yàlla moom suy wax ñi gëm lay waxal. Xam nga Yàlla dafa am benn wax bu mu wax ci Alquran. Soo demee ci suratu Muminun, dana wa anna haadihi ummatukumu ummatan waxidatan wa ana rabbukum fattaquuni fa taxatta'u amrahum baynahum zuburan kullu hizbin bima ladayhim farixuun. Mooy leen fa zarhum fi xamratihim xatta xiin. Maanaam Alquran ab téere la bu ñëw di sofu ci ay téere yu fi newoon, yoo xam ne ñoom ñëpp dañuy jàngale benn diine. Alxuraan nag su ñëwee, am na loo xam ne ci diine nit ñi daan nañ ko jëf ca la jiitu. Léegi ñooñu suñ ñëwee, Alxuraan day ñëw am lu mu yeesal ca loo xam ne tere woon nañ ngeen ko ca la jiitu.
Cheikh Mbacke.
Waaw.
Beeg ñëw bi yëpp.
Ah déet, tontu naa de.
Li nga wax li gàtt mooy am na lu jullit ñi daan jëfee nekkul ci Alxuraan, ci téere yi jiitu la nekkoon, oui ou non?
Non, non, parce que loolu ci njëlbeen gi la, waaw, loolu amoon na.
Ça veut dire que oui.
Waaw, parce que boobu xam nga diine continuité la. Noonu la demee, maanaam ca téere ya jiitu la ñëw, parce que téere yooyu yëpp islam la ñuy jàngale. Loolu mooy dëggal gi sax.
Ok, léegi kon suñ diine ji daal moom diine continuité la daal.
Waaw, loolu Alxuraan jàngale sax.
Ok, léegi kon gisuloo ne kon Aba mi doon wax ak yow keroog am na yeey na la tey?
Mu maa yee.
Non, Aba daf ne li Yàlla wax yonantu bi na ko del jublu feneen fu dul xibla nekkul ci Alxuraan.
Non, mais loolu man maa ko wax, man maa leen ko wax sax en 2022, man maa am yu ma leen ci limal sax.
Waa léegi yooyu te yonantu mu ngi ko doon jëfe. Ça veut dire que kon ci téere yu njëkk yi la jógee.
Man mii loolu laa leen wax di ñu bañ ko ñoom.
Léegi nag téere yu njëkk yooyu, nit mën na àttewoo dara ci téere yi te fekk ñëwut ci Alxuraan, yow da nga koy wéet, da ngay dàq loolu.
Déedéet, xam nga tax? Loolu Alxuraan da koo réglé.
Naka la ko réglé?
Soo demee ci suratu Maida aaya 48, Yàlla dafa wax la mu wàccee woon ca Muusa, wax la mu wàccee ca Isa.
Waxut yëpp de, wala yëpp la wax?
Waaw, la mu non, téere bi la wax, la mu wàccee woon, maanaam Tawraat ga mu wàcce.
Isa ak Muusa yëpp Yàlla wax na ko ci Alxuraan.
Ah.
La mu wàcce woon ci Isa ak Muusa yëpp Yàlla wax.
Non, Maanaam Tawraat, Yàlla dafa wax ne comme ni mu wàccee woon ca Tawraat, ma Tawraat ga mu wàccee woon ca Muusa ak Injiil ga mu wàccee woon ca Isa, mu wàccee mu jëm ci yonent bi téere bi mu nekk wa muhayminan alayhi, téere boobu am benn prédominance ca ñoom. Maanaam Alxuraan bi mu ñëwee, la ci Yàlla di wax moom mooy la nga xam ne mooy tegu ci kaw la nga xam ne mooy la jiitu. Xam nga li ma wax? Waaw kay, xam nga fan la mbir mi nekk? Parce que ñoom li nga wax nii moom laa leen wax ñu bañ ko. Dama ne leen yonent bi ci millata Ibrahim la nekkoon. May leen millata Ibrahim, julli, woor, azaka, acc, yépp ca loola la jóge. Lépp lu ci borom bi di soppi ci yonent bi, ci Alxuraan la koy soppee. Léegi nag ñoom fan la problème bi nekk? Fan la problème bi nekk? Parce que yonent bi ci boppam Yàlla moo ko toppaloo millata Ibrahim. Lu mu wax ne summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan wa ma kaana min al mushrikin. Wax na ko tamit wattabaa millata Ibrahima xanifan Wattaxada Allahu Ibrahima xalilan. Loolu tamit Yàlla wax na ko. Léegi nag loolu nga xam ne moom la Yàlla wax, yonent bi bi mu ñëwee, ni nga xamee ne yonentu Yàlla Isa, Injiil gañ ko joxoon dafa ñëwoon di dëggal téere ba ko jiitu di Tawraat. Alxuraan it bi mu ñëwee taxawaay boobu la yor ci ñoom, ba noppi nag Yàlla def ci benn prédominance. Nga xam ne moom mooy am benn taxawaay ci seen kaw, nga xam ne moom la ñuy, maa mu mel ni daal moom la ñuy jiital ci ñoom.
Maanaam daal Alxuraan mooy téere yëpp daal bi leen Yàlla installé ba pare, dernière mise à jour buñ dul soppiwaat mooy Alxuraan.
Noonu sax yow tax li nga ko waxee sax noonu la, dernière mise à jour.
Waaw.
Moo tax Yàlla bi muy wax ci aaya bi
Bu wàccee Tawreet, mise à jour ko ak Linjiil. Linjiil nag la mise à jour bi mu ko tuddee, moo bi mu ko mise à jour moo tudd Alxuraan.
Jeex na, loolu rek.
Mise à jour boobu noonu Yàlla dafa tëj machine bi, boobu jeex na, dootu ko mise à
Jeex na nag. Moo tax bi mu ñëwee dane: yaa ahlal kitaabi xadd jaakum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tuxfuuna min alkitaabi wa yaafu an kathirin. Yàlla mu wax ne: ey yéen ñooñ téere bi. Xam nga su waxee ñooñ téere bi, ñi ñuy tuddee yahuud yi mooy ñi gëm Tawraat ñu ngi ca biir, ñi gëm Injiil ñu ngi ca biir. Mu ne: ey yéen ñooñ téere bi, mu ne suñu ndaw dikkal na leen di feeñal. Yaa ngi gis bu baax, dafa am ñoom lu ñu doon nëbb. Mu ne ñëw na, suñu ndaw dikkal na leen di feeñal lu bari ca la nga xam ne da ngeen nekkoon di ko nëbb, ba noppi jàll ci leneen. Nga xam ne la ngeen doon nëbb ñëw na feeñal ko ba noppi jàll ci leneen.
Ok. Tidiane Diallo, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Ñu ngi kontaan aussi waxtaan bi.
Tidiane, xaaral, volume bi, Tidiane xaaral, Tidiane xaaral. Cheikh Mbacke, volume bi dafa ëpp wala baax na ni?
Non, na kii ma dégg, na wax ma dégg.
Non, volume bi mu doon waxee, yaa ngi koy dégg yow wala déggoo?
Non, dese woon na leer quoi, dafa mel day grincer tuuti.
Ok.
Waaw, ba dindi naa Bluetooth bi.
Leer na.
Mu ngi leer ah.
Waaw, mu ngi leer, waaw.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax di rafetlu waxtaan bi.
Macha Allah, ñu ngi leen koy dellu.
Waaw, li ma bëgg a laajte rek mooy nan la Yàlla jàngale rendi. Par exemple, lu ñuy wax fii ñun ci France, par exemple, am na par exemple ay yàpp ñuy wax xalaal la, am ñi nga xamante lu ñuy wax lii xalaalul, fekk lépp benn xar bi la wala benn nag bi la. Waaw, beneen laajte bi nag bi may laajte mooy bu fekkee ci weeru koor juum nga nga lekk wala nga juum nga naan.
Doo xaar, doo xaar mu laajte, doo xaar Xaaral mu tontu boobu, tontu laajte boobu s'il te plaît, balaa ñu demaat ci beneen.
Maam Yàlla am na lu mu tere ci xeetu rendi win, mais nag soo demee comme li muy wax noonu ci affaire xalaal ak xaraam, man doon defoon naa ci ay waxtaan depuis 2019. Ça veut dire que su fekkee ñi nekk Europe, souvent loolu dafa dem ba mujj gi xeetu business la nekk, parce que am na ay gars yu ci def enquête dem ba gis ne bëriwaa na ñoo xam ne dañuy ubbi seen boutique di ci jaay ndawal, di wax ne ndawal li xalaal la, alors que ci boutique tubaab bi lañ koy jëndee, alors que ñu ngi koy jëndee ci tubaab bi ci seen yenn boucherie yu mag yi, ba pare ñëw def ci étiquette xilaal ba pare ci xalaal, ba pare nag léegi cheral ko. Li am solo daal, man li may wax mooy loo xam ne yow mën nga bañ a xam exactement méthode bi nga xam ne moom lañ ko reyee, te mu nekk loo xam ne lu dagan la. Su fekkee ne am ngeen possibilité xam méthode buñ ko reyee, loolu mooy li gën, ndax am na méthode yu Yàlla di tere. Soo demee ci suratu Maïda mi surat 5 verset 3, di nga fekk foofu Yàlla am ay méthode yu muy tere. Léegi nag su fekkee nag yow amoo benn possibilité xam yow lii naka lañ ko rendee, looy lekk rek yow tudd ca tur bi Yàlla te jàll. Lu ko mooy seen bopp ngeen di créer problème rek.
Tidiane, lan mooy deuxième question bi?
Mooy bu fekkee nit ki dafa juum lekk ci weeru koor wala naan ci weeru koor, dafa bëri ay version lu ñu ci wax, lan mooy atte bi, lan la ci Yàlla wax? Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Maanaam Yàlla moom li muy wax mooy bu leen lekk te bu leen naan. Suñu waxee bu leen lekk nag mooy lekk bu intentionnel, bu leen naan mooy naan bu intentionnel. Ki nga xam ne dafa def loo xam ne tayu ko, mu juum def ko, loolu nekkul loo xam ne dañ ko ciy topp. Yàlla su waxee lekk leen te naan, lekk ak naan ki koy def mooy ko am pas-pasu def ko. Ndax ki koy def da koy bànneexoo, bokkul.
Mooy kiy lekk di naan.
Léegi ki juum def ko, luy àtteem?
Non, kooku amul dara luñ ko ca war a toppee ndax njuumte la ca moom.
Dafay continuer.
Waaw, dafay continuer parce que nekkul lu mu tey, nekkul lu intentionnel loo xam ne da koo def ndax da koo bëgg a def.
Ok, donc comme
Moo tax du wax dafa lekk, damaa juum lekk, waxul ne damaa lekk.
Ok, waaye xam nga ci ñun suñ diine ji ñu am, bu weeru koor bi passé da nga koy fay.
Non, loolu mënoo koo fay parce que Yàlla fayloo wuloo. Yàlla ñaar rek lay fayloo. Koor moom ñaar rek ko koy fay, ñaar.
Mooy kan?
Ki nekk ci tukki ak ki feebar kese, amul keneen.
Waaw, feebar moom règle ci la bokk, bokk ci génnee ñun den ko ci.
Non, règle bokk ci. Ba fi mu toll waxtaan dafa bëgg a indi.
Am na kuy sàkku rek naan wala qad aatayna sab'an min al masani wal qur'ani al azim.
Non, loolu moom loolu xajul fii. Def naa ca, am na ay waxtaan yu ma ci def. Am na ci boo xam ne ci aaya boobu kese lay wax. Am na ñaari vidéo yu wax ci aaya boobu kese.
Ok, kon mu dem ci seen.
C'est ça, nga dem Nihma TV. Su demee Nihma TV, am na ci aaya boo xam, am na ci ñaari vidéo, vidéo 29 ci aaya boobu rek lay wax. Soo demee tamit am na benn exposé bi ñu defoon ci wàllu julli, partie ba ca mujj dugal nañ ko partie boobu kese, moom miy wax ci aaya boobu rek. Non, bokkul comme li ñuy kii di wax ne comme jox lekk koo xam ne dafa ñàkk, comme leyal ku ñàkk, loolu bokkul. Yàlla ñaar lay fayloo julli, ku feebar.
Yéen léegi 7 h 21 ngeen di dogu.
Lan, waa Sénégal?
Ah.
Ah, waa Sénégal xaw ma heure bi ñuy dogu.
Yow ban heure ngay dogu?
50.
7 h 50. Sénégal ñoom 21. Sa mbag yow moom, yow da nga ñu Sénégalais mu naan waa Sénégal.
Ah, waa Sénégal ñoom dañuy dog mu leer naañ bi. Ñoom xamuñ ne timis Yàlla ci bëccëg la ko boole. Ñoom ñu naan guddi la.
Léegi daal fexe nga rek ba dogloo booy yëpp léegi guddi. Am na ñu bari ñoo xam ne léegi guddi la ñuy dog. Kon yow léegi daal heure dog bu baax bi mooy 19 h 50.
Waaw.
Ñoom 19 h 21. Loolu kay neex naa muñ, Cheikh Mbacke, ku or ba heure
Loolu laa leen wax de, neex naa muñ da laay wax. Depuis bu yàgg maa ngi leen koy wax. Yow 30 bi lu matul 30 minutes jar na yàq koor.
Walaay jaru ko. Man daal comme bii wóor naag wóorut, man jël sa bos daal moo gën a dal suma xel. Man daal foofu moom yow laa àndal.
Du sama bos, Alxuraan la. Ñëpp a ko gis.
Waa Alxuraan la, mais yaa ñu ko wax, ñun xam nga xamuñ ko woon, ñun moom xamuñ ko woon, ñun ñu ngi fi rek. Man xoolal, man allahuma lakka sumtu laay déglu, man xaw ma heure bu baax bu baaxul. Léegi daal ci gàttal daal, man heure bi nga joxe, wax dëgg Yàlla du ma xiif ba ngoon benn 30 minutes, Yàlla du ma ci mere. Su ma déggee eggee yomal xiyam, ma ne man heure bi laa daan dog, waaye Cheikh Mbacke laa dégg mu ne yow nga ne neen or ba ci guddi gi, ma yokk prolongation 30 minutes pour Yàlla. Wallaay problème amul ci loolu.
Non, matu sax 30 minutes di, matu sax 30 minutes.
Non, man moom xam naa ne sa ñaari rakka yi topp ma la ci, waaye bii dama la ci topp moom. Bii moom yow la àndal à 100 % parce que dafa xelu.
Dëgg la.
Même xeluwul, man guddi gi yëpp lekkuma, mais benn 30 minutes prolongation Yàlla jaraluma ko.
Ah, dëgg Yàlla.
Ay man de ba ma déggee nga wax ko, ndogu jot ma ne leen ndoguwuma.
Déedéet kay.
Ay man fii ñu naan ngi ma ne leen dégg-dégg bu bees, ñu naan l'islam yi Sénégal nangam, ma ne man daal lii laa gëm. Cheikh Mbacke lii la wax, man lii laay topp. Man moom ci loolu laa ne man. Ma jërë heure bi ma daan bàyyi lekk ndeke guddi la, wax nga dëgg. Man xoolal, dama laa topp topp ba muy waaj a leer ma lekk ba suur. Mais ci ngay gën a mën a or sax ni ki heure bi ñuy xëdd.
Mu ngi noonu, ah, macha Allah.
Ci ngay gën a mën a or.
Ah.
Non, fii moom yow laa àndal moom. Man moom su ko defee gars yi perte neen man moom boor boobu moom perte neen moom man wo dogatuma bëccëg. Amoon naa
Dégg nga, dogatuma bëccëg nga wax, bëccëg.
Waaw, parce que loolu moom bëccëg la. Man am naa benn pap boo xam ne day ndogu ba pare nit ñi door a nodd. Non, man moom yow laay topp ci bii moom.
Dégg nga li nga wax, dogatuma bëccëg nga wax.
Dogatuma bëccëg, man 19 h 50 rek. Waaw. Maa ngi Yàlla ba mu guddi ma ne ko allahumma laka sumtu wa bika amantu. Mu jeex.
Cheikh Ahmed, xam nga lu garaaw? Gis nga aaya bi Yàlla di wax loolu. Yàlla dane uhilla lakum, dana uhilla lakum laylata siyaami. Maanaam gis nga lekk, naan, sëy ci guddi gi képp la ko Yàlla daganal ci ñun ci weeru koor. Guddi gi kese, Yàlla noonu la ko waxee, laylata siyaami. Balaa muy wax suma atimu siyaama ilal layli, fekk na wax na ko ca kaw.
Te ku fi am rendez-vous timis doona ñëwoon naa sa kër ci guddi gi, danga naan ñëw naa fi ci ngoon gi.
Waaw, yow daal vraiment, yow non, yow bàyyi ma bàyyi la sax nga doxal ko. Yow lii moom mën nga koo.